أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suñu bindu tafsir tey mi ngi nekk sooratu Quraysh. Sooratu Quraysh nag saala waxam Makka la wàcc, di ñeenti aaya. Sama borom Yàlla di wax: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Li ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbuduu rabba haadha albayt alladi at'amahum min juucin wa aamanahum min xawf. Sama borom Yàlla subhaanahu wa taala di ñu nettali ni waa Quraysh dañoo amoon ñaari tukki yu ñu daan tukki. Ñaari tukki yooyu commerce ko daan waral, at bu jot lañ ko daan def. Bu seddaay bi jotee ñu gongi ko Makka jëm Yaman, bu tàngaay bi jotee ñu gongi ko Makka jëm Busra ca Shaam. Tukki yooyu ñu daan tukki, ñoom waa Quraysh dañ ko daan tukki ak xel mu dal, ndaxte dañoo bokkoon ci ñi nga xam ni Yàlla moo leen sàmmal boppam, bokkoon itam ci ñi féetewoo néegub Yàlla bu màgg bi, ba tax na kenn daawu leen gariku ci lu ñaaw mbaalu bon. Ndaxte jamono boobu naar nit ñi ci naar yi dafa bari woon ay ñuy dog yoon ak ay bandeeki wëyu. Ñoom waa Qurayshun nag Yàlla musalan na leen ci loolu, ba tax na loolu daawu leen laal. Sama borom Yàlla fàttali leen xéewal googu nga xam ni moom la leen defaloon. Liñ ko war a faye ñoom waa Quraysh moo ñu sellal jaamu gi ñuy jaamu Yàlla. Sama borom Yàlla tamit fàttali leen ni moom Yàlla mooy boroom néeg bu màgg boobu nga xam ni ñoom moom la ñuy tiitaroo, ñoom waa Quraysh. Tey tamit teraanga ju ñu am, yëkkatiku gu ñu am, kóolute gu ñu am ba dara lu ñaaw du leen dal, xéewal gu ñu am mi ngi leen dale, mi ngi leen toppe ci wattu gi ñu wattu néegu bi Yàlla bi. Baatu ilaaf masdaru alaftu fulaanan ashay'a, maanaam miinal naa diw dara. Mooy boo jëlee dara ilzam ko doomu aadama ba mu miin ko, nga ni ko alaftu fulaanan ashay'a. Kon baatu ilaaf masdar la. Fii nag mudaaf la fi ci mafuulam, faa'il ji mooy Allahu taala, suñ borom subhaanahu wa taala. Aywa, rixlata mooy mafuul thani, moom ismu masdar la, mi ngi bàyyi ko ci irtaxala. Irtaxala mooy tukki na, mooy intaqala. Ilaafihim ju ñaareel ji badal la ci li ilaafi gu jëkk gi. Laam gi ci li ilaafi li taalil, ngir yilla la. Jaar jeeg majruur ji mutaalliqun bi qawlihi taala falyabudu. Aywa, maanaam lu aaya ji tekki dëgg-dëgg, maanaami mooy Yàlla xéewale ne waa Quraysh xéewal yu yaatu yu kenn mënta peek mbaa nga lim ko. Kon suñu jaamootul Yàlla ngir xéewal yi mu leen defal, kon nañ ko jaamu ngir miinal gi mu leen miinal ñaari tukki yooyu nga xam ni mooy tàngaay ak seddaay, ñuy dem di ca wuti wërsëg. Ñëpp xame leen ko, bu ñuy dem dem ci jàmm ak salaam, Bu ñuy wëlbatiku ci jàmm ak salaam, ànd akum koom. Xéewal googu Yàlla di leen fàttali mooy xéewal gi gën a fës ci seen diggante ak seen borom Yàlla subhaanahu wa taala, juñ mën a fàttaliku bokk. Su dee jaamootuñ ko ngir xéewal yim leen defal, kon ñu jaamu ko ngir miinal gim leen miinal ñaari tukki yooyu. Quraysh ñooy waldu Nadr Ibnu Kinaana alal asax. Nadr moom mooy maameelu 13 ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxeef na ni nag Quraysh ñooy waladu Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinaana. Waaw, ñaar yëpp rot na. Fal yaabudu, kon nañu jaamu rabba hadha al bayt, boroom néeg bii, te mooy kaaba gu tedd gi nga xam ni Yàlla aar na ko ci boroom ñay wa de mooy Abraha ak ñamu àndaloon. Alladi, Yàlla moomu nga xam ni at'amahum, leel na leen, min juu'in, ci xiif bu tar boo xam ni nekkoon na ci ñoom. Ci sababu leel gu leen Yàlla leel, suur nañu ba tax ñaari tukki yooyu ñu tala jóg dem di ko tukki ji, am kàttanu mën a dem tukki. Moo tax mu ni fal yaabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Yàlla moomu nga xam ni itam moo leen dalal seenum xel, defal leen kóolute, mucculoo leen ci tiitaange ju màgg ju nekkoon ci ñoom, te mooy tiitaange ragal ñu këf leen ci seenub dëkk. Te loolu sama maam Ibrahim moo leen ko ñaanaloon ne rabbi jaal haadha baladan aminan. Ba taxoon ñoom waa Quraysh fu ñu mën di dem, Yàlla musal leen ci lépp lu ñuy ragal ba ñu dellu ci jàmm ak salaam. Loolu mooy tafsiru suurati Quraysh. Yàlla nañu Yàlla may ak dégg. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.